كالقط سوادا ولقد أنت المباني.
يا الله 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 يا الله يا الله.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu mboolem jaamu Yàlla yi sell yi fi teew yépp ak fépp fu waay nekk ci aalam bi di fuuglu xadara Yàlla bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam. Lu tax littihaadil ismi wal musamma. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ala kulli xaalin ci barab bu tedd bii nga xam ne barab la ci barabu Yàlla yi, barab la boo xam ne dëgg-dëgg fu mel ni moom ci aalam bi amut, ndax barabu rootuwaay yërmandeg Yàlla la, barabu kóolute la, waaye barab la boo xam ne tey mboolem yaakaaru Yàlla yi rek fii la ñuy dajee ak moom ci jëmm joo xam ne dëgg-dëgg am ak i jëfam léppam njëriñ la.
Dëgg la waay.
Daay man ñu ngi teew ci keppaaram, te fii képp ku fi ñëw rek amul sikk sàkkane sa xol bi Yàlla rek a ci ne, ndax fii Yàlla rek moo fi bal.
Dëgg la.
Magasin Barhaamu sang Barhaamu Njaay magasin la boo xam ne képp ku fi ñëw dëgg-dëgg Yàlla rek nga fi wut, te it boo ñëwee it danga ko fi am, ndax moom al arab dafay faral wax ne faaqidu shay'in laa yu'ti, moo li muy joxe am na ko, mën na ko, te dabee na ci joxe ko. Kon képp ku ñëw rek ànd ak ndab lu set wecc, yaakaar naa da nga root ba fes tepp, te lim lay wan yépp ci sa bopp la la koy wan. Lim lay wan yépp nekkul xëybu, waaye daf lay wan lépp nekk shahada ci sa bopp. Baay waxoon na ne ajabun ka ayshin xiina yaqtulu zama alayhi miyaahun kal furaati azubu. Baay nee na maa yéem gëléem, gëléem goo xam ne mar mi ngi koy rey, waaye xamul ne moom ay ndox yu sell yu set yu neex mi ngi ànd ak moom, te fekk maram koy rey. Loolu nag tey ku dégg wax ji rek da ngay jàpp ne Baay gëléemu zaahir yi lay wax, waaye fekk gëléem gi mooy nit ki. Tey mar mi ngi lay rey, yaa ngi soxla Yàlla di dang-dang yi di ko wuti feneen, te xamoo li ngay daw li ngay uti noonu ak laa jege, wala moo la gën a jege sax sa bopp.
Wallahi aqrabu ilayk.
Yaa ngi wër yoon bi fu ne, fekk moo la gën a jege sa bopp. Yaa ngi wër Cheikh Tidiane fu ne, fekk moo la gën a jege sa bopp. Waaye yaa ngi wër Mawlana Cheikh Ibrahim fu ne, fekk moo la gën a jege sa bopp. Te moom boo ñëwee mu naan la ndox yii, te kii mooy anhaaru min maa'i, kii mooy anhaaru min labanin, kii mooy anhaaru min xamrin, Kii mooy anhaaru min asalin musaffan.
Ladda.
Waaye nag fa ngay nanduloo naan yi yëpp mooy fa Yàlla wax ne walahu fiha min kulli samaraati wa magfiratun min rabbihim. Kon tey mboolem mu am daal Yàlla yëpp Tey ci jëmm ji lañ koy naane, muy Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye.
Yaa
Ñu koy ndokkeel bu baax ala kulli xaalin, daa iman di ko ñaanal Yàlla fan gudd lool, ànd ak wér. Mawlana Cheikh Ibrahim li mu waxoon mooy: wa alaykum bil muhaadisati fi sha'nil xatmi tijaani maa ahbaabikum, fa hiya afdalu min jamii al awraad.
Sadaqta.
Waaye nag mu ne xusuusan fi ramadan. Wax bi Mawlana Cheikh Ibrahim wax, nit ñi ci fekkoon déglu woon bopp, nangoo déglu waxi Mawlana Cheikh Ibrahim, kon jumaa yi sax buñ ciy xutba danañ jàngal nit ñi kuy Cheikhu Tidiane. Boobaa daa iman danañ di xërtal nit ñi ñuy xam kuy Cheikh Tidiane, ñuy xërtal nit ñi ñuy bëgg Cheikh Tidiane, waaye duñ découragé loo nit ñi ci bëgg Cheikh Tidiane. Waxi Baay Ñas bii bu ko ñëpp déggoon, ñëpp danañ jug pour xërtal nit ñi, pour nit ñi xam kan mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi dina maa ngi leen di dénk, wa aleykum, maa ngi leen di dénk ngeen di waxtaanee mbir ki tëj te mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Maa ahbaabikum, ànd ak seen soppe yi. Kon képp ku ànd ak ay soppeem na wax, na waxtaanal soppe yi Cheikh Tidiane.
Dëgg la.
Waxal nit ñi kan mooy Cheikh Tidiane. Moo tax ndeysaan bu njëkk bu yàgg sanga baraam daana wax ne daayira bi ngeen fa dematee di leen waxal nit ñi kuy Cheikh Tidiane, di leen waxtaanee Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Tidiane ba léegi nit ñi jàppuñ ne dara la si diine ji, te xamul ne Cheikh Tidiane ponk la si diine ji, ci diine ji la bokk. Gaa yi ba léegi xamul ne Cheikh Tidiane ci diine ji la bokk, te xamul ne Cheikh Tidiane ku ko bare sa diine yàqu na.
Dëgg la de.
Cheikh Tidiane ku ko inkaar sa diine yàqu na, nga yëg ko ak nga bañ koo yëg. Mawlana Cheikh Ibrahim nee na, wala boog alquran lim jàngale mooy: wa man yakfur bil imaani faqad habita wa huwa fil axirati Yàlla ne wa man yakfur, képp koo xam ne da ngaa weddi bil imaani ci imaan, faqad habita amaluhu, kooku jëfam sippeeku na.
amaluhu min alxaasirina.
Te nag wa huwa fil axirati min al xaasirin, kooku àllaaxira ci ñiy perte la bokk. Loolu mooy lan? Nit ñëpp réewee nañ ne aaya boobu tawan aw karhan, aaya boobu Cheikh Tidiane ko moom. Yàlla mu ne képp koo xam ne weddi nga iman, loolu nag gaa ñu ne mooy gannaaw ba nga gëmee Yàlla nga weddi Yàlla, ah sa jëf seppeeku na, wala yéeféer bi la Yàlla di waxal. Waxul loolu, dafa wax mu ne wa man yakfur bil imaani, képp ku weddi iman, faqad habita amalu, jëfam sànku na, sippeeku na, wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin, kooku jëfam àllaaxira day bokk ci ñuy perte ñi. Loolu nag mooy lan? Kon ki gëm sharia yonent Yàlla Muhammad, gëm sharia bi, di julli, di woor, jàpp ne yaa jullit xaqan, Cheikh Tidiane mii borom iman ne tël génn nga weddi ko, faqad habita amalu, la nga jotoon a jëf ci sharia yàqu na.
Dëgg la de.
Wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin, te aalamul aaxirati buñ fa demee muy borom taqwa di àllaaxira da nga fay perte. Ku weddi Cheikh Tidiane, waxuma laa Cheikh Ibrahim nag, ku weddi Cheikh Tidiane da fi bàyyi bàyyi. Kon ku weddi Cheikh Tidiane, lépp loo jotoon a jëf ci sharia, su julli yi baaxatul, sa koor yi baaxatul, sa asaka yi baaxatul, sa waaraate yi dara baaxul. Hatta waaraate ngay toog di waaraate di wax alxuraan sax baaxul.
Dëgg la de.
Ndax da ngaa taxaw ci kaw yaramu jàmbur di ko wet, ci kaw yaramu jàmbur nga taxaw di ko wet, dafa pare jàpp ne yaa ngi liggéeyal Yàlla. Xam nga ki gën a perte mooy ki jëf-jëf ju ñaaw ba pare jàpp ne jëfam rafet na. Te loolu alquran moo ko wax. Alquran moo ne: qul hal unabbiukum bil axsarina amala. Ñalla mu ne alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunan, ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaa'ihi fa habitat amaluhum fala nuqiimu lahum yawma alqiyamati wazna. Lii aaya alquran bu ne wattu wataaw. Yàlla mu ne qul, Yàlla wa ne qul hal unabbiukum bil axsarina amala, waxal gaa yi ne ndax du ma leen solo Ñoom seen jëf dafa perte, ñoom ñëpp seen jëf perte na, sànku na. Ñan la? Mu ne alladina dalla saayuhum fil xayaat dunya, ñi nga xam ne seen jëf ci àdduna bi dafa sànku, te ñoom wahum yaxsabuuna annahum yuhsinuuna sun'an, ñi ngi jàpp na ñoom li ñuy def, li ñuy liggéey mi ngi rafet, te xamu ne seen ñëpp a yàqu. Yàlla mu ne ñooñ ñooy ñi gën a perte, mooy ñi nga xam ne seen jëf yëpp sànku na ba pare, ñu jàpp ne ñoo gën a rafet jëf ci mbir ci nit ñi. Yow xam nga ne weddi Cheikh Tidiane ba ma weddi yam, te jàpp ne yow rek yaay jullit, jàpp ne yow rek la islam reconnaître, jàpp ne yow rek yow yaa ahlu sunna, nga naan ahlu sunna te fekk nga weddi Cheikh Tidiane. Weddi Cheikh Tidiane ba pare yaay ahlu sunna.
Munta ne.
Weddi Cheikh Tidiane ba pare jàpp ne yow sa jëf yaa dàq jaamu Yàlla ñëpp. Mooy alladina dalla saayuhum fil xayaati dunya, mooy ñi nga xam ne seen jëf sànku na ci àdduna bii. Te aalam bi kan mooy borom? Cheikh Tidiane mooy borom. Wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'an, te ñoom ñi ngi jot ne seen jëf mi ngi rafet, ay xiyaamu layl ah ma wax ñaar ñu ngi def ay baaqiyaatu saalihaat ak ay daawaat ay loolu, jàpp na yow yaa gën nit ñi te fekk sa lépp a yàqu. Yàlla moo ne ulaayika gaa yuuyu allazina ñooy ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi aayaati rabbihim, ci aayay seen borom.
bi ayaati rabbi
Borom rububiyya kan la? Aayaati rabbihim mooy aayaay seen borom yi lañ weddi.
Liqaa'i.
Wa liqaa'i yi ñi ngi weddi yi dajeeg seen borom.
Wa habitat a'maal.
Te yoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innakum satarawna rabbakum, da ngeen gis seen borom.
Kama
Gis kan moo ko moom? Rububiyya kan la? Kon ulaayika lazina kafaru bi aayaati rabbihim, gaa yoo ñi nga xam mooy ñi nga xam ne dañooy weddi aayay seen borom yi. Wa liqaa'i yi weddi nañ dajeeg seen borom, ndax seen borom bi leen yoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon boo leen Cheikh Yàlla ñu weddi ko, boo leen kooku Cheikh Yàlla dañ koy weddi. Ndax la yoon sallallahu alayhi wa sallam wax, li mu wax mooy innakum naka yéen sa tarawna rabbakum, da ngeen gisi seen borom iyaanan ci keno, kama tarawna al qamara laylatal badri, comme ni ngeen di gisee weer wu am fukki fan ak ñaar ak ñaar fekk fukki fan ak ñeent leer nañ, noonu ngeen di gisee seen borom te gis fa la te du ngeen ci buuxante. Kon gis kala war a gis noonu buñ la ko wanee rek nga weddi. Kon ulaayika lazina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi, Yàlla mu ne fa habitat a'maaluhum, seen jëf yëpp a sippeeku.
Wala nuqimu lahum.
Seen jëf yi yëpp a yàqu, seen julli yi yàqu na, seen koor yi yàqu na, seen asaka yi yàqu na, seen lépp a yàqu. Te yawmal qiyaama duñ leen peeseel dara, ndax amuñ fa dara, amuñ fa dara. Moo tax weddi Cheikh Tidiane boo ko defee rek sa diina yàqu na. Mais mën nga koo bañ a yëg nag, jàpp ne yaa ngi ci diine ji, fekk dagg ci diine bu yàgg. Moo tax Cheikh Tidiane nag Baye Niass nee na dañ koy waxtaanee ànd ak soppe yëpp. Moo tax nga dégg Mawlana Cheikh Ibrahim di ko jàngale naan la alaa xayi diyaara diyaara faasin diyaara suyuuli am daadil unaasi.
حي ديار ديار فاصير ديار سيولي أمداد الأناس ديارا قد رجوت لها وصولا ديار القدم مأمن كل باسي.
Baye Niass nee na alaa dama ne alerte la, alaa mooy dama ne alerte la.
ألا حي ديار ديار فاصيها ديار سيولي أمداد الأناس.
Baye Niass nee na alaa dama ne xay diyaara ñu yul kër yi, yéen kër la mu ne diyaara faasin, kër yi faasu Cheikh Tidiane laa wax. Yéen kër la, est-ce que mooy kër yi nga xam ci zahir ba?
Déedéet.
Baye Niass ne waxuma yooyu de, mooy diyaara suyuuli am daadil unaasi, mooy kër yi nga xam ne mooy yoreekaayu mëdadu nit ñi, kër yi nga xam ne mooy yoreekaayu mëdadu nit ñi. Bàyyi ne diyaarun Qad rajawtu laha wusulan. Ay kër la yoo xam ne maa ngi yaakaar jokko kër yooyu. Maa ngi yaakaar ma Cheikh Ibrahim ne dinaa jokko kër yooyu. Yéen kër la mu ne diyaaral xatmu, kër yi ki nga xam ne moo xatmu xadara Yàlla, ki nga xam ne ma mën a kulla bës, képp ku am njàqare ci moom lañ lay sécuriser. Képp ku am njàqare fi ñu lay sécuriser moo ci Cheikhu Tidiane. Kookan la?
ألا حي ديار ديار فاصيه ديار سيول أمداد الأناس ديارا قد رجوت لها وصولا ديار قلبي مأمن كل باسي بين أبي الأسرار والأنوار هبي سليل المصطفى مختار ناسي.
Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane mooy abil anwaari, mooy borom leer yi, leer yëpp seen borom mooy Cheikhu Tidiane. Kon wa huwa jaami'u la yajma'ul mooy ki la yële mboolem leeru Yàlla yi.
anwaari,
Moo tax baa ne Cheikh Tidiane ne abil anwaari mooy borom leer yi, wal asraar yi mooy borom secret Yàlla yëpp, secret Yàlla yëpp seen borom mooy Cheikhu Tidiane. Lu mu ci teg xibbi, kooku mooy sama soppe bi. Abil asraar yi wal anwaar yi xibbi, kooku mooy borom leeru Yàlla yi, mooy borom mbóoti Yàlla yi, te moom it xibbi mooy sama soppe bi.
Sadaqt.
Waaye tamit mu ne muxtaaru naas, nit ñëpp seen muxtaar, lépp lu Yàlla bind muxtaaram mooy Cheikhu Tidiane. Muxtaaru naas lu muy firi mooy nit ñi kiñ ci tànn, Yàlla li bind yëpp, min daa foon yëpp seen muxtaar ka ca tànn mooy Cheikhu Tidiane. Muxtaaru naas, Cheikh Tidiane mooy tànneefu nit ñi.
Ji góore la.
Mu teg ci lan?
سلالته
Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane mooy sëtu yonent Yàlla Muhammad.
ووارثه
Cheikh Tidiane moo donnu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
له صوت له
Cheikh Tidiane saxaaba yi mooy saxaaba yonent bi, saxaaba yonent yi mooy saxaaba Cheikh Tidiane.
دون التباسي.
Amul benn lënt lënt bu ci nekk. Moo tax mu ne ko asxaabuka asxaabi wa fuqaraauka fuqaraa'i wa talaamisuka talaamisi.
تلقى سيف فيدا من رسوله.
Baay Ñas nee Mawlana Cheikh Ibrahim nee na talaqa cheikhu min rasuli faydan. Cheikh Tidiane amee na faydu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax lahu wirdun min alhaadi sama an kulli awraadi li ashyaaqin wa afraadin wa hada alwirdu
له ورد من الهادي فما كل أوراد لأسياق وأفراد فهذا الورد أعلى.
Lahu ñeel na Cheikh Tidiane wirdun, wirdu woo xam ne min alhaadi, yonent Yàlla Muhammad moo ko jox direct, sama an kulli awraadi, moo kawe bépp wirde bi fi ne bi la tiim. Wirde bi yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam jox Cheikh Tidiane moo gën sa wirde. Li ashyaaqin wa afraadin, cheikh sëriñ yi fi nekk ak ar fardu fardu yi fi nekk la ñu yor, ki yor wirde bi ko tiim mooy Cheikh Tidiane. Kon talaqa cheikhu faydan min rasul, Cheikh Tidiane jëlee na faydu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci teg?
تلقى سيف فيدا من رسوله يشاهده دواما في اقتباسه.
Faydu moo xam ne yushaahiduhu def na ko seede dawaaman ba faw. Faydu boo xam dañ koy seede ba faw, dawaaman sax ci baas. Faydu boobu si la ñuy jumoo jumu ci ngay ci la ñuy jumu, ñu koy taal ñëpp di ci gis, comme la Baay doon wax naan bonal hilaalu li rabbi maliki nnaasi shukrun bi talaati shari nuuru miqbaas.
ربي مالك الناس شكر بطاعة شهر نور مقباس.
Kon Cheikh Tidiane nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faydu bi mu jox Cheikh Tidiane dawaaman sax ci baas ba faw si la ñuy jum. Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane bi may wax nag, bu fekkee ne xamu leen ko, fa inna cheikha Sëriñ bi may tagg mazharu zaati Cheikh Tidiane mooy feeñu waaye jëmmi Yàlla ji.
وإن السلطان مظهر ذات ربي وعين عيني عين أبي العباس بين فإن الفيضة مظهر ذات ربي وعين عيني عين أبي العباس لا إله إلا الله ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
Kon Baye Niass nee na fa inna cheikha, naka sëriñ bii di Cheikh Tidiane, mazharu zaati rabbi mooy feeñu waayu jëmmi Yàlla ji. Yàlla feeñu waayam bi nga xam ne ci lañ koy tegee bët mooy Cheikh Tidiane. Bàyyi ne fa aynul ayni, jëmm jëmm ji, jëmm jëmmi Yàlla ji, aynu Abil Abbaas mooy jëmmi Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane mooy jëmmi Yàlla ji. Bu ko bëgg gis Yàlla xoolal Cheikh Tidiane. Moo tax mu naan ko xitaamullaahi, xitaamullaahi, xitaamullaahi bi wasfillaahi imaami taaju ahlillah wa saaqi sirra fa aani cheikha Abal Abbaasi fa sha'nu ramsu faydu aynu sayyidul Mustafa haqqan wa hada xayru xalqillah.
كتاب الله رجال الله هو الله بين الله
Kon Cheikh Tidiane Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ponkalu maam Yàlla moomu nga xam ne tey alam bi kuy wax ki la tiim effacé la ñàkkal fa lépp mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ki taxaw ne jaral qalamul a'la bi hukmin li haakimi bi anni al-mu'alla raghma kulli uludi.
جرى القلم الآلة بحكم الحاكمين بأني مولى رغم كل علوم.
Baye Niass mi nga xam ne moo tiim ku Yàlla bind, Baye Niass moo la tiim. Baye Niass moo ne Cheikh Tidiane mooy xitaamullah, Yàlla ki ko tëj, ki ko tëj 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 ci biiram mooy Cheikh Tidiane. Góoru Yàlla yi lu ñu bëri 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 égal Cheikh Tidiane bi wasillah, Yàlla meloom bi mooy Cheikh Tidiane. Ubaydallah, Yàlla jaamam bi mooy Cheikh Tidiane. Imaam yi taaju sama imaam bi mooy ndëppal góor Yàlla yi, moo leen dëpp ci biiram. Waaye nag fa aani li ma namm ci wax ci Cheikh Tidiane mooy cheikh ashyaqin, mooy sëriñu sëriñ si, sëriñ si seen sëriñ mooy Cheikh Tidiane. Abal Abbas yi ki nga xam ne mooy dindil gaa yi seen njàqare yi te moom mooy mu sirrallaay, mooy mbóot Yàlla. Fa shanul Cheikh Tidiane mooy mbiram xaqu, mbiram Yàlla moom la. Ramsul univers bi ki muy junj Cheikh Tidiane la. Faydul Yàlla bëppam ji kan la? Cheikh Tidiane la. Waaye Waxoo fi dara mooy sell ñeel Yàlla rek nga wax. Subhanallah mooy sell ñeel Yàlla. Bàyyi ne bu rëyee ba ci yow nag salilul Mustafa xaqan. Cheikh Tidiane mooy sëtu yonent Yàlla Muhammad xaqan. Waaye nag yow ma bëgg wa hada xayru, képp ku Yàlla bind ki la gën mooy Cheikh Tidiane. Ku Yàlla bind rek ki la gën mooy Cheikh Tidiane. Loo mën a yaakaar, koo mën a yaakaar, foo mën a jëm, koo mën a bëgg, ki ko gën mooy Cheikh Tidiane.
وهو المحكوم جلال عن الأرض ليس يدري وهو العليم ثم نودي من حضرة القدس يا من الفاروق يقول منك الأمين.
Baay Ñas nga xam ne moo teg moo kawe mboolem aalamu Yàlla bi yëpp, moo ne Cheikh Tidiane jalaalam bi dañ koo nëbb xut bi ba xamul sax mooy kan far. Huwa maktuumul jalaali. Cheikh Tidiane dañ leen nëbb jalaalam bi anil aqtaab bi, xut bi dañ leen nëbb maqaama Cheikh Tidiane, xut bi nëbb nañ leen makkaayu Cheikh Tidiane ba xamul sax mooy kan. Waaye nag huwa maktuumul jalaali anil aqtaab bi. Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane xut bi laysu yadrihi, amul kenn ku ci xam Cheikh Tidiane. Huwa moom Cheikh al alim, Cheikh Tidiane mooy ki xam, te alim nag turu Yàlla la. Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane mooy alim, alimu Yàlla bi mooy Cheikh Tidiane. Ndax aadalul xalq aalamu naasu anta faaruqu naasirul mustaqim.
أعلم الخلق أعلم الناس الصيقي أنت فاروق نصر المستقيم.
Baay Ñas nee na aadalul xalqi min naa fooli ki ci gën a maandu, ki ci gën a maandu. Aadalu naasi aalamul xalqi min naa fooli ki ci gën a xam. Aalamul xalqi min naa fooli ki ci gën a xam. Xam nga dara Cheikh Tidiane mooy alim. Cheikh Tidiane mooy alim, mooy ki xam lépp. Waaye aalamul xalqi min daa fooli ki ci gën a xam. Aalamu naasi min daa fooli aadalul xalqi moo ci gën a nekk ki maandu. Mooy aalamul xalqi, mooy nag mooy aadalul xalqi. Aalamu naasi min daa fooli Cheikh Tidiane moo ci gën a maandu. Min daa fooli Cheikh Tidiane moo ci gën a xam. Kooku nag Cheikh yi mooy sama sëriñ. Anta yow Cheikh Tidiane faaruquna sirrun mustaqim. Cheikh Tidiane yow yaay tàqee diggante dëgg ak lu dul dëgg. Yow yaay wane dëgg ak lu dul dëgg. Te yow Cheikh Tidiane sirrul mustaqim, yow yaay buur bu jub mi, yow Cheikh Tidiane yow. Kon nit ñi déglu leen li Mawlana Cheikh Ibrahima di taggee Cheikh Tidiane. Nga xam ne Baay Ñas moo ne wa tasmau uzuni hatifan kulla burhatin ala famtaxil maxtuumu anta almuqassasu.
وتسمع أصلها تفن كل برهة على فم المعدود أنت المقصص.
Baay Ñas nee na sama nopp bi mooy dégg benn haatifu rabbaani ñu ngi door ci xalala Yàlla bi di alerte ñëpp ne yéen ñi may gis amul ku Yàlla may nga mën a tagg Cheikh Tidiane te kenn war koo tagg. Alaa dama ne ee yow Cheikh Ibrahim famdaxil maxtuuma taggal Cheikh Tidiane. Anta yow Cheikh Ibrahim al muqassas, yow baay yow yaa gën a yey, yow lañ jagleel pour nga mën a tagg Cheikh Tidiane. Ku dul yow gisoo Cheikh Tidiane ba sax bari ko tagg. Moo tax Cheikh Tidiane ku koy weddi sa diine yàqu na. Cheikh Tidiane bii la Mawlana Cheikh Ibrahim di jàngale. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax di wax ne gars yi Cheikh Tidiane Baye Niass nee na karaama bi gën a rëy ci karaama yi mooy nit ki nekk taalibe Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Kon gars yi dañ bàyyi inkaar yi te gëm Cheikh Tidiane xam na si diine ji la bokk. Waaye Cheikh Tidiane boobu tey ki ñu ko xamal wañ ñu ko jàngale ko ba mu leer ci aalamu Yàlla bi ba képp ku ànd ak moom xam kuy Cheikh Tidiane xàmmee ko xam ko sa bopp, kooku mooy borom caaxu coof yow. Kooku mooy borom caaxu coof yow. Kooku moo gën a xam nit ñi Cheikh Tidiane.
Moo gën a màndu nit ñi ci Cheikh Tidiane, te moom it moo ñuy wan dëgg ak lu dul dëgg. Kooku mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Xaalam bii, zaman bii, xam nga kan la ñu war a wax yow rek la ñuy topp? Zaman bi, xam nga kan la ñu war a wax yow rek la ñuy topp? Sang Barhaamu Njaay. Kooku rek la ñu war a wax ne yow rek la ñuy topp, sa barke rek. Kooku lañ ko war a wax, Sang Njaay rek lañ ko war a wax. Ndax fii koo fi topp, zaman bii ñu ne koo fi topp ku dul Mawlaaya Sang Barhaamu Njaay, da nga mooy penku Yàlla bi, penku Yàlla da nga ko mooy. Da nga mooy xibla yonent Yàlla Muhammad, da nga mooy xibla Cheikh Tidiane, da nga mooy xibla Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye Niass moo bind ne raafaqani Wa huwa aminullahi la wa min Dakar xiina dirtu xayril wara wa baatini.
Amin. La ilaha illallah.
من كونك الأمين مولانا، رافقني من كونك الأمين مولانا، فهو أمين الله لا أمين مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. ومن دكار حين في الدجى مولانا، ومن دكار حين في الدجى مولانا، خير الورى وباطني أداء مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. بفوت جل قد تجلى جل مولانا، بفوت جل قد تجلى جل مولانا، وعز مولانا وزكي جل مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
Baye Niass moo bind ca Rihla Conakry ne raafaqani mooy ànd naag man min Kawlax a tukkee ko ci Kawlax al aminu ki Yàlla wóolu ki te mooy Seydina Muhammad. Wa huwa aminullahi, te kooku mooy aminullah ki Yàlla wóolu. Te man nag laa umeenu, man bàyyi du ma ku ñuy felloo de, du ma ku ñuy felloo. Bàyyi ne wa min Dakar, ci Dakar. Fan mooy Dakar?
Te Yàlla
Nga xam ne waxoon na ne Dakar sama tukki bi yëpp fa la jëm. Wa safari ila Dakar. Bàyyi tukki bi ngay tukki dem Dakar min jumlati asrarillahi wa lutfi bi xat. Allahu akbar. Bàyyi nee na tukki may tukki dem Dakar dara warlu ko lu dajale mbóotu Yàlla yi, dara warlu ko lu dajale mbóotu Yàlla yi ak ñeewantoog Yàlla gi ci mbindaafoon.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Bàyyi lii rek moo tax mooy tukki dem Dakar. Allahu akbar. Bàyyi ne li waral mooy tukki dem Dakar min jumlati asrarillahi, pour dajale secret Yàlla yëpp ca Dakar ak mboolem ñeewantu Yàlla yi ma dajale ko ci mbindaafoon. Lii rek moo waral mooy tukki dem Dakar. Kon nag wa min Dakar xiina tirtu, ci Dakar man bàyyi su ma naawee mooy su ma yéegee jaa kii wàcc mooy Seydina Muhammad. Kooku mooy kan? Mooy xayril wara. Te waraa ba Yàlla bindee alam ba léegi waraa Sang Njaay rek moo ko jàngale. Nee na waraa mooy jumlatul arwa wal ashba wal axirat. Kon kii waxal yi, kii jàngale kii mooy xayril wara. Bàyyi ne waajur la wa baatini, sama baatin bi lay leeral bam leer nañ. Kooku mooy leeral sama baatin ma wala Cheikh Ibrahim. Jaam boobu nag mooy Sang Barhaamu Njaay, mooy borom caaxu coobir, borom le 10. Bis boobu ku Yàlla bind bàyyi ko xel nga fexee ñëw le 10. Xaalam Yàlla yëpp war nañoo ñëw le 10 sa caaxu cooféeru. Kii fii wax yi tey zaman bii ki ñu war a topp caaxu cooféeru la juddoo, te kooku rek moo yey ziyaara, kooku rek moo yey màggal juddoo. Kooku mooy Sang Barhaamu Njaay. Ñu ngi gërëm ñëpp. Kooku nag moo ne asamaan ci képp ku muy tiim. Loolu yambar du ko wax. Nee na asamaan ci képp ku muy tiim, koo fi ba yaa ko fi bare. Nee na asamaan ci képp ku muy tiim, suuf si ñu Yàlla bi, suuf si Yàlla lal, képp ku ci taxaw, jaww ji nii fan la yeggut? Fan la jaww ji yeggut? Nee na képp ku ciy noyyi, man Sang Barhaamu Njaay yor naa sa njëriñ.
Wa man shaa fal yu'min.
Bul rëy.
Wa man shaa fal yakfur.
Bul rëy.
Imma shakiran wa imma kafuran. Boo ko jël jël sa njëriñ, boo ko bàyyee bàyyi sa njëriñ. Wa axiru daawaana.